4 fan ci weeru septembre lay doon ëllëg àjjuma di premier jour safar, di ci sant borom bi bu baax a baax a baax. Loolee nag ngir waxtaan wi ak valeur yi mu làmbool, ndax xam ngeen ni ku ne diine ne ak defaru ne njàngale moo waral ak ñun ci jokko bi ku mel ni maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba Mbacke Balla, ñu ngi ziar bu baax.
Sëñ Assane, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay dellu nuyu ak ziar.
Jërëjëf. Ñu fàttali yaay président bu AIS. Ci kanam tuuti daañu am imam Birame Pouye, suñu naatango bu groupe E-Media. Imam Birame, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Dafa mel ni teew na, imam.
Asalaamaaleykum El Hadj Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ziar kilifa boobu bokk ci kilifa yi nga xam ne ràññee nañ ci Sénégal, di dox bu baax ci li tax taaru dina gën a jëm ci kanam. Ñu ngi rafetlu liggéey boobu, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Imam Birame wax na ko, maam Cheikh Mbacke, ci wàllu valeur. Xam nga ñun moom léeg-léeg dañuy am yu am solo. Mais jëfandikoo gi daal mooy xaw a des. Waaw, dinañ ambiance bi ak wax ji moom dina bari lool. Mais ci wàllu application, parce que tey jii bu ñuy waajal màggal, bu ñuy waajal gàmmu ak ñu baax ñi ak mbind yi nu fi baax, loolu rek mënees na caa sàqe ba ci wàllu développement économique. Mais ci ki koy jëfandikoo quand même, ndax xam nga mbir yi moom ñaar moo am: soit da nga koy naan rek mbaa nga diwoo ko. Waaw, bisimilah.
Jërëjëf Alaaji Asan. Bismillahi rahmaani, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alaaji Asan, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyu mboolem auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM ci waxtu wi, di santaat Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziare ñëpp nag, di jiite ci nuyu ak ziare bu Cheikh Mamadou Mountakha. Bu ñu ko nuyoo ci turu AIS, dana nuyu sëñ Babacar Sy Mansour ak mboolem xalifa généraux yi nga xam ñoo nekk ci biir réew mi te taawul ñu réew mi.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu ku sori ak ku jege xam nga ko. Rawatina waxtu yi nga xam ne Sénégal ñu ngi ko doon dund ci ay xat-xat ak waxtu yi ñu toll. Seen liggéey ak seen taxawaay. Xanaa ku gumba rek te mënoo gis. Waaw, ndax benn borom xam doon wax ne bu ñëpp taxawee ne jant baa ngi nii, am ko taxaw ci côté bi ne gisuma jant bi, nee na bu leen ko critiquer. Waaw, ndax la tax mooy xëy na daa wànneen. Nit bu wànneen, bu ñëpp gisee jant bi daan gisuma jant bi.
Daa am na gis, dëgg la.
Waaw, nit tey bu ñëpp ñemee ak cafka, ne li am na nii, li saf na, mu ne safut, nee na bu leen ko balaame, ndax nee na xëy na daa sibur wala daa feebar. Waaw, te ku sibur feebar da sa gémmiñ lewet.
Dëgg la.
Waaye ñëpp xam nañ bu baax a baax réew mi di Sénégal. L'exception sénégalaise boobu ñuy wax tey ji, àdduna bi gën nañ ko xam, ñëpp gën nañ ko xam.
Dëgg la.
Gannaaw Yàlla, sunu kilifa diine yu tedd yu mag yi nga xam ne depuis Sénégal di Sénégal dañ fay liggéey liggéey bu rëy bu mag.
Incha Allah.
Liggéey bu ama am solo ci wàllu jikko, ci wàllu yar nit ñi, ci boole leen ñu nekk benn. Nga xam ne Sénégal xamuñu waaso, xamuñu li ñu mën ethnicité, xamuñu xeex ci wàllu religion, politique sax. Naka jëkk mosuñu xam xeex boo xam ne daana àgg fi mu àgg. Loolu nag grâce à sunu kilifa diine yu tedd yu mag yi nga xam ne ñoo ko jëmbatoon. Jëmb tey doogu ñëw. Ndax Sénégal, bu ñu fàtte ne amoon nañ fi président boo xam ne chrétien la woon.
Dëgg la.
Te boobu réew mi daa fees dell ci musulman ba ni may wax ak yow nii, te mosuñoo jaxase ci benn côté. Ñu jógee fi am fi leneen, am fi leneen ba nii may wax ak yow nii. Kon loola la tax Sénégal di Sénégal téye loolu ba nii may wax ak yow. Te réew yi ñu wër ci Afrique yëpp ak adduna bi la wax, demal ci naar yi. Man ci naar yi laay commencé. Li nga xam ne ñoom bu des fois ñenn ñi bu yëngu amoon wala dara am ci réew mi, ñu ne Sénégal du réewum l'islam, Sénégal nangam, Sénégal nangam. Nañ dem ci fekkee ne Sénégal la sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan wax, Yàlla ko Yàlla dolli yërmande.
Amiin.
Réewum Sénégal bu ñu xeebee li ñu fiy jaamu Yàlla, doo ko fekkaat feneen.
Dëgg la.
Feneen duñ ko fekk. Waaye tey ji boo demoon ci Arabie Saoudite tey, réew maa nga yàqu. Ndax kat nañ ko wax nag, fa nga xam ne fa la ñëpp daan joxoñ, daan fa xool. Tey ku gis poma nam fa demee ak nam fa takarnaase, ñu jël lépp di ko toxal, la nekkoon Europe lépp ñu ngi koy toxal dem foofu.
Dëgg la.
Ah, ñii wax nañ wax ci loolu. Te fa la Yonent sallallahu alayhi wasallam tëdd.
Loolu kay dina dooni débat ci umma bi moom bis, parce que nag aussi diine ji kenn moomu ko. Loolu moom soit muy OCI wala nangam, dinañ ko mës a waxtaane.
De kenn moomu ko.
Naar yi, Arabie Saoudite moomul diine ji.
Moomu diine ji.
Voilà, donc boobu waa ji bëgg a ñëw di moderniser que def lu ko neex.
Waaye am ñu nekk Sénégal yoo xam ne
Loolu xam naa débat lay doon plus tard. Sunu màggal gi, sunu maam ju baax ji Cheikhul Khadim ci wàllu mbind mi, mais prince moom vraiment dinañ ko waxtaanee bis moom loolu. Mais ñu
waaw, war ngeen di ubbi ay buntu yu bare bare.
Ay cinéma ak lu waaw lu ne bëgg a méngoog jamono.
Am mu yonent sallallahu ak Kaaba ga fa la nekk. Dëgg la nag, doy la wuñ ci ay naat, waaye nag symbole la muy Kaaba ga ak la ko wër ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Symbole la.
Dëgg la.
Loola tey jii ñi ngi koy yàq, jëme ko jëmin boo xam ne yaakaar naa fii ak 2030 wala 2050, ah, Arabie Saoudite boo yeexee dana mujj mel ni maanaam Las Vegas sax moo ko raw.
Mais il faut réplique di am rek. Xam nga àddina xëccoo la. Am na ñoo xam bu ñu sañoon seen civilisation dañ koy universaliser, daal di ko mu tisati ba ci ñëpp. Mais yow mi yaay am sa fulay bopp nag, bu la ca bon nga daal di leen koy jalax, delloo leen ko.
Effectivement.
Voilà.
Effectivement, moo tax ma naan nag loolu jàttal rek, moo tax ma naan nag kon ñun Sénégal li am.
Te wàccuñ fi, yenn sens wàccu fi. Kaaba gi nekk fi. Te tey ni ñu téyee diine, téye ko lislaam, mun benn réew bu ko téye lu mel Am na loo xam ne Arabie Saoudite ma nga fi am.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, il faut revendiquer cette place là ci islam bi, macha Allah.
Entre parenthèses.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke. Kon le 4 septembre la màggal gi.
Incha Allah, incha Allah, waaw kay.
Déjà digle yi ak yóbbal bi, ensuite jeunesse bi rek, xam naa fa laay jeexalee, parce que aussi ndaw ñi ñoo yor ëllëgu réew mi, waaye bu fekk ñu defaru. Xam nga, ci tubaab dañuy wax ne dividende démographique, mënuñu am lim bu ni toll, macha Allah, ci ndaw, parce qu'il faut le dire, ah, askan boo xam 70% lu ko ëpp ci ay ndaw, mais bu ñu leen defarul, réew ma du defaru ëllëg.
Dëgg la. Xam nga, El Hadj Assane, dañoo toll foo xam ne ci réew mi mag ñi dañoo liggéey, nit ñu baax ñi liggéey, ñi borom la borom kàllaama yu rafet di liggéey guddeeg bëccëg, ku mel ne yow yaa ngi wax, yaa ngi soññ bañ nga xamee ba léegi ak ñeneen ak ñeneen. Waaye dañoo toll foo xam ne ci réew mi dafa am ñoo xam ne uniquement dañoo jug pour décourager loo nit ñi ci liggéey bu sell bu mag boobu, mag bu baax boobu xam ne mag ñu baax ñi def nañ ko. Bàyyi fi ay ndono ñoo xam ne ay communicateur traditionnel ak i seen i ndono. Ñu nekk di sàmm lu desee la. Waaye tey jii dañoo toll moment boo xam dafa am ñoo xam ne dañoo jug uniquement de bëgg décourager loo doomu aadama yi, bëgg décourager lu nit ñi, ne leen dara baaxut. Loolu waliyaasu billahi taala. Mooy dara baaxut mooy dafa am benn borom xam bu mag boo waxoon ne boo bëggee màbb benn civilisation, nee na jërul ngay sori, cibleel ñett yi rek. Cibleel la ñu ma tuddee maanaam jigéen ña, cibleel jàngalekat yi, cibleel ña ñuy delluwaat muy ay référence. Nee na bu dee jigéen ñi, da ngay fexe ba gëm loolu ne waruñoo toog ci kër yi, waruñoo yar seen i doom, ñoo góor ñoo yam, dañoo war a génn dem liggéey. Nee na bu ñu ko defee rek, ndaw ñi kenn du leen yar, seen i doom kenn du ko yar. Nee na jàngalekat yi mooy fexeel ba ña ñuy jàngal xeeb leen, fexeel ba élèves yi xeeb seen i jàngalekat. Xam nga léegi gis nga ko. Bu njëkk élève bu masaan gis enseignant wala professeur day tiit.
Dëgg la.
Ndax nam ko daan yar ak nam ko daan éduqué, mais léegi amatul. Da ngay gis koo xam ne maanaam day xeeb ki koy jàngal, professeur bi koy jàngal, xeeb ko. Kooku ne boo ko xeebee mënut a nekk sa idole, mënut a nekk sa royukaay. Benn xëy na xeeb nga ko ci yeneen yu muy def ñàkk fayda, wala boog ñu gëm loolu ne la kii yaa ko gën. Ne nee na ñetteel ba mooy fexeel ba ñi ñu delluwaat ci seen i référence, seen nit ñu baax, fexeel ba diaboliser leen. Fexeel ba diaboliser leen ba wàññi seen maqaama, xam ne ñoom kat ndeka duñ dara, ñooy ci complice lañ bokk, ci nangam lañ bokk, ci nangam lañ bokk. Nee na lii boo ko defee màbb nga benn civilisation.
Oui.
Alaaji Asan, tey foofu lañ toll. Xoolal diabolisation gi def nit ñu baax ñi. Xoolal jigéen ñi léegi, xoolal école léegi. Donc nag loolu dafa am ñu ko jël uniquement indi ko ci biir réew mi tey, dugal ko ci biir réew mi Sénégal. Moo tax may wax ne lii mag ñu baax ñu liggéeyoon te bàyyi ko fi, jot na nag actuellement nii, gannaaw bi Sénégal di jéggi ay nu ma ko mën a tudd sax, ay circonstances yoo xam ne yu doy waar la. Ndax damay wax ne ñun waxuma nañ wax, gis nga fitna. Fitna, Yàlla nu ci Yàlla musal.
Amiin yaa Dëgg la.
Fitna baaxul. Waaye suñu Alaaji Asan, am na lu muy bàyyi, am na lu ñu bàyyi ci réew mi ak jamono yu ñu toll. Buñ teeltu jugaat actuellement nii defaraat ko. Delluwaat ci mag ñi ak seenum jàngale. Delluwaat ci baaxu Sénégal ak seen i aada ak seen i cosaan ak mbañum gàcc, mbañum rus démb. Ceddo yi sax am na lu ñu bàyyil ndono yu baax yoo xam bàyyoon nañu ko. Mooy fonk seen kàddu, am lu ñu jom, am lu ñu rus. Waaye actuellement jamono bi ñu toll laax ak Alaaji Asan, ñu wax ko ak ñàkk ko ba ñu wax, réew mi yàqu na ci yàqu jukki jikko joo xam ne yow xam nga ci dara. Ndax gëstukat nga. Yaa ngi suivre lépp, ndax mooy tax nga mën a wax doomu aadama yi. Waaye tey jii réew mi yàqu na genn façon yàqu goo xam ne bu njëkk nit da daan wax, bu masaan wax kàddu gu xaw a ñega sax, danaa ngeen ma ko jégal. Liyaar ko ba nit ñi xam la loolu bëgg wax.
Mais maintenant, sëñ bi, nga baal ma, est-ce que du dañoo gën a nekk ci constat que ci réaction? Maanaam ñun dañuy gën a seetlu ak a jàmbat que ñuy jëf, alors que jëf gi moom rek mooy faj nag. Loo ci mënti dégg, mënuñoo toog ay mag ne ci réew war a wax dëgg ay ndaw, mais langage de vérité boobu dafay gën di dandu au fur et à mesure, parce que ku ne yaa ngi bëgg lu neex doomu aadama yi wala pour di wax ñu lay tàccu. Xam nga, nit bu waxatul ngir aqulaay taalaam di ca wut lu muy leble ka fayeeku, mais finalement on se retrouve ci boo benn puzzle goo xam ne duñ ca génn.
Ah oui, Alaaji.
Loolu moo am ci réew mi. Képp ku fi yëkkati sa kaddu, da ngay ñëw sax war a wax ci diine, mais yaa ngi cey wut ay fans, ay ku lay tàccu, ay ku et cetera. Finalement yow doo wax dëgg.
Non, moom laa la bëgg wax, Alaaji Asan, fi mu toll mbir mi feebar dafa dugg, nee naa la dugg na ba ci jàkk yi, dugg na ba ci biir kër yi diine yi, dugg na fépp. Ndax ni ñu ko waxee léegi, imam boo xam daa waroon taxaw ci xutba minbar, wax naa ko ci waxtaan yi bare bare bare, man ku ma xam foofu lay jaar. Yow minbar boo xam ne Yàlla moo ko moom, yonent sallallahu alayhi wasallam, jullit ñi fay ñëw ñëpp, kenn ku ne am na foo jógee. Nga xam ne waxuñu la diw ñii rek ñoo fi nekk, waxuñu la parti bi rek ñoo fi nekk, wala waaso bi rek ñoo fi nekk. Ñu ñëw wuy ci laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ñëpp a ngi ci biir. Yow nga am foo bokk. Li ñan ñun ñëpp ay wolof lañ. Nit boo waxee ku walis xam nañ fa nga bëgg a jëm. Nit ñi dañuy toog rus la rek. Waaye yow nga dem a dem a dem ba partisan dugg la, nga dem a dem ba waaso dugg la, nga dem a dem ba wàllu religion, maanaam woote ci wàllu taifa, moo xam religion la. Dugg la.
Ba nga xam ne yow léegi booy xutba léegi nit ñi toog ñu ëpp ci mbooloo mi te ànduñu fa nga ànd, dañuy xam ne yow mii lii nga bëgg a wax fii nga jëm, làqatoo ko. Dama dem ba ma jëm maanaam jàkk yi léegi bu njëkk dañ ci daan waar nit ñi ngir moytu leen bëgg àdduna, waar nit ñi ngir jikko yu rafet, waar nit ñi ngir ci benn, waaye dañuy féewale léegi. Dañuy féewale, ñu baree bari ci imaam ñu baree bari ci ustaas dañ ko def, ñu baree bari ci sëriñ si dañ ko def léegi.
Doy na waar.
Wala yaas billahi taala. Moo tax nag li nga wax constant, waruñu nekk rek saa su ne di def ay constat.
Dëgg.
Dañoo war a nag duut baaraam xam ne mbir mi lii la, ñu taxaw ci Sénégal yi, taxaw ci ngir mën a sauver suñu réew ëllëg.
Maa la ko wax de, action daal action mooy faj, mooy faj. Ak agression culturelle ak lu mu mën a doon, religieuse et cetera, action moo koy faj.
Action mooy action, Action moo ko fekk. Loolu tamit
Ba bien évidemment ci ak ci yëgoo de façon coordonnée, këru diine yi ak yëgoo.
Effectivement loolu tamit bokk na ci ay sanction. Gis nga Alaaji Asan, man da yàgg naa ko wax, gis nga sanction mënut a ñàkk. L'islam sax bi mu bëggee defee penc mi ñëw daa teg ay yaram, ay yar la teg yoon sens, dafa teg ay yar, teg ay atte, ne lii ko def lii la ñu war def. Ko xas xas rek, gis nga xas de ŋàññi nit ñi, def ay révélation ci moom. Te xoolal léegi ni mu yombee. Ah, da nga gis Alaaji Asan neexuloo rek nga daal taxaw daal di ubbi sa rajo wax ba pare, des fois bu ñëwee nga naan maa ngi jéggulu, maa ngi jéggulu.
Waay.
Donc sanction yooyu dafa war a am. Nit bu waxee nit naka su dul noonu, waaw, nit bu waxee nit ko su noonu dañ ko war a yar.
Nga xam ni dara du la ca fekk daal. Dëgg la.
Wala kum fi qisaas xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla daa wax ci alxuraan karim, bu ngeen bëggee dund dund gu ñoŋ, dund gu neex, dund gu tey, di ngeen fayonte. Ku def naka su noonu te tay ko, nañ ko teg ci palaasam. Léegi nag loolu mu amut, li fi bari li mooy def li nga neex ba daa taxaw ne maa ngi jéggul. Ñaata nga gis ni taxaw fii xas kilifa diine yu mag a mag mag, bu ñu waxee mu daal di daw daal maa ngi jéggul, bu paree daal defaat la ko neex. Ñaata nga gis koo xam ne day xas as gor soo xam ne bokkuñu wàllu politique rek, bokkuñu dara, ah xëy na ki mu xas ko xasin yoo xam ne dem bu dugg ci wi ak nangam nangam, bu ñu waxee bu paree mu ne maa ngi jéggul. Léegi nag yooyu lañ xeeb. Gis nga damay wax daana wax ne wàllu violence verbale wala boog ay ŋàññekki xas, gis nga yooyu bu ñu ko teelut a réglé ci penc mii di Sénégal, fañ jëm mooy maanaam action lañ jëm, mooy li nga wax nii, mooy indi fitna, indi nangam nangam, ndax nit bu dee wax te kenn femmu ko, day dem ba xeeb, day xeeb wax ci, day dem ba xeeb wax ci, foofu lañ toll. Léegi nag bokk na ci li nga xam ne kon doon nañu indiwaat nag muy weeru sellu màgg wi nga xam ne ñu ngi koy dugg suba, muy safar.
Maintenant. Oui oui.
Yaakaar naa li ci sëñ Tuubaa jublu rek te mooy sant Yàlla subhaanahu wa taala. Kuy sant moom da ngaa kontaan, da ngaa bég.
Macha allah. Dëgg la.
Kuy sant da ngaa bég, da ngaa kontaan. Kon weer loo xam ne war na ci mën a profité naqar yi am ci réew mi Sénégal ak mbañante gi ak coxorante gi te dara wut lu dul àdduna dong ko waral nag Alaaji San. Fii li coow li ngay dégg lépp xëccoo àdduna dong ma ko waral.
Dëgg la.
Kenn xëccewu fi diine ne diine lañ bëgg mu nekk ci réew mi, kenn xëccewu fi dara, ñoom ñëpp ñu xëccoo àdduna dong la ñuy xëccoo. Koo ci wax mu ne développement, koo ci wax mu ne nang, koo ci wax mu ne nang, mais fàtte seen diine nag, fàtte li leen Yàlla subhaanahu wa taala digal.
Dëgg la.
Ndax kuy def lu mel noonu daa mel da ngaa santut. Léegi nag weer wii weer la woo xam ne dañ ci war a mën a profité, weeru safar, weer woo xam ne Sëñ Tuubaa lenn long la wax ne xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaar fi shahri safar. Liggéeyal yoon sens ci wàllu diine ji, liggéeyal ko ci wàllu mbaax, liggéeyal ko ci wàllu jikko, yar doomu aadama yi.
Dëgg la.
Loolu nag lañ ci war a jànge mooy kon war nañoo gën a profité xam lan mooy njëriñu weer wi, comme ni nga ko commencé defee ni macha allah tabarakalla, xam li ci Sëñ Tuubaa jublu woon te mooy sant.
Dëgg la. Macha allah. Oui oui.
Te nee naa la kuy sant doo xalab.
Maa la ko wax. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke Balla. Xam naa au fur et à mesure comme ñoo ngi ak 18 jours, dinañ ci continuer. Groupe Futurs Médias ni mu ko baaxoo moom dina dem ci cant léegi.
Incha allah.
Vraiment Yàlla mottali, ñu ngi lay gërëm bu baax Mbacke Balla, jërëjëf.
Allahumma jërëjëf, jërëjëf Alaaji, merci beaucoup, jërëjëf.
Merci beaucoup, merci.
Maa ngi nuyu imam boobu te maa ngi nuyu sama mbokk moom baax a baax, maa ngi koy nuyu baax, imam Birame Pouy, maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare moom macha allah waaw.
Waaw, imam Birame Pouy, waaw, nit ku baax la, macha allah, moom ku baax la imam. Ci kanam tuuti kon ñu ànd ak imam Birame Pouy le temps que technicien bi yëf yi di yemb ñu yeggale waxtaan wi. Kilifa geneen ci waxtaan wi, imam Idrissa Gaye, di suñu soppe, di it vraiment fierté Thiès, fierté diine ji. Imam, maa ngi ziar bu baax Gaye.
Waaw, asalaamaaleykum Alxaaji Xasan, maa ngi lay delloo nuyoo ak ziyaar bu baax nag.
Jërëjëf Gaye, di la jaale li ñu bokk nag suñu mag ji El Hadj Moustapha, di ko jaale sama xarit sëñ Tafsir ak njaboot gi yëpp Gaye.
Wallaay, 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 ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñu ngi la koy jaale bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Gaye.
Maa ngi di ko jaale àdduna bi yëpp. Xam nga moom bi mu faatoo talaata bi ñu koy indi ci la sunu yaay génn àdduna, muy Adja Khady Dieye.
Est-ce que.
Waaye dama wax gaa yi, ma ni leen la Seydi Xaaji Mari wax ne waxuma nangu naa dogalu Yàlla, waaye sant naa ko ci.
Alhamdulilah.
Wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahman yallahu.
Macha allah.
Kon ñu ngi jelloo njaal Sénégal gépp, àdduna bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla wut ñu fayal ñu leen, di ko jaalale ci yow Alaaji Asan.
Amiin yaa rabbi Gaye, amiin. Ñuy faral di rafetlu lool say waxtaan, surtout nga insisté ci jikko yi, parce que ni nga ko waxee effectivement moom mooy defukaay bi nag. Xam nga bool ak la muy def, waaye bool bi bu fekkee ni noppiwul, setul, sellul, la muy def mën na ci am i njeexite, la tubaab naan le contenu et le contenant. Jikko yooyu ak ëllëg gi, defaru gi daal, surtout la jeunesse, lan nga leen di jox comme yóbbal? Léeg-léeg.
Léeg sax ñoom xëy na ni ñu ko waxee, xale neexut a waxal, ndax da ngay toll ci sa kattan, toll ci sa mën-mën, ba ni ko waykat bi doon waxee, bu asamaan sax di ñëw nga foog ni mën nga ko téye, mais boo amul ñu lay gindi, di nga dal ci lu la neexul.
Imaam Assane, jërëjëf. Man sunu mbokk moomu génn léegi. Mbàkke, di ko ziyaara bu baax nag. Di wax li nga wax, xam nga dafa am fu ñu toll foo xam ne damay wax ni ñaar. Xam nga Yàlla xam na yaayu yonent bi, xam na baayam. Waaye bi mu koy tagg daf ko ne wa innaka la ala xuluqin azim. Imaam Assane, kër yi rafet na, oto yi rafet na, mbubb yi rafet na. Waaye bu jikko yi rafetul, yooyu yëpp buñ ko solee du feeñ. Jikko yi nag, damay wax ni fii ñu toll ñaare fi ne ku amul kilifa war ngaa wuti kilifa.
Dëgg la.
Ku amoon kilifa, bu yeboo nga ngoy ci, nga jàpp ci bu wér.
Dëgg la.
Ndax olof dañu ko amul kilifa, jinne di sa kilifa. Te ku jinne yilif def loola lu la neexul.
Dëgg la.
Parce que deel def loo musiba. Boo xoolee tey musiba yi xew ci réew, maa ngi dégg léegi kilifa gaa ngi koy wax. Xam nga tey bu ñu tegee benn paax, mooy nanu xeex ba kilifteef dootul am. Ba ñëpp yem, ba kenn dootul déglu kenn. Maanaam bu loolu demee ba dëgër ba ñu réussir ko, musiba lay jur ci penc. Moo waral tey li xew yëpp. Tey bu ma la doon jox ay misaal, gis nga song bi xale yi songu géej gi, taal bi xale yi jóg di taal, yàq gi nga xew, yooyu yëpp lenn mooy sabab bi, mooy ñàkk kilifa. Te ñàkk kilifa nag, bu la xësee ba dal, amatul loo ñemewul a def.
Dëgg la.
Parce que boo amee kilifa di nga ne ah, man kat su ma dee def li, waaw, bu ko Assane Gueye yégee lan lay wax?
Dëgg la.
Bu déggee ni maa dem bërëb sàngam, lan lay wax? Maanaam am na koy xalaat ci sa gannaaw.
Dëgg la.
Te loolu nag feek ñu ngi taxaw ci li Yàlla naan wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayri. Maanaam sunu mag ñi dafa am lu ñu doon doxal. Mooy taxaw di woo nit ñi, di leen jëme ci mbaax. Gis nga kiy wax ngir Yàlla. Te dama dégg li ci sa biir wax li ma gën a frappé. Maanaam nit ki bu mu wax ngir ñu tàcc ko, bu mu wax ngir am buzz.
Dëgg la.
Muy nitu diine, muy lu mu doon. Su côté boobu sax lay gën a wax man balaa gën a ñemee wax. Maanaam da ngay wax ngir Yàlla.
Dëgg la.
Feek mu am ñoo xam ne taxaw nañ yad'una ila al xayr. Maanaam di woo nit ñi, di leen jëme ci yiw, di leen jëme ci mbaax. Booy woote nag di wax mbaax, da ngay jël gannaaw jox Yàlla. Lu neex waaye mu teg ci.
Dëgg.
Waaye la Yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne mooy sa royukaay, mooy sa référence. Te Yàlla dane woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jotalal message bi. Boo ko dee jotalee nag, fa man shaa fal yuumin wa man shaa fal yakfur. Ku gëm baax na, waxal. Ku gëmul baax na, waxal. Waaye bu ñu demee tey ba kilifa yu bari mujjatee seen kàddu. Boo leen nee wax leen, ñu ne ah, boo waxee ñu saaga la. Boo waxee ñu xas la.
Alors que nag saaga bi du musiba bi, waaye ñàkk a wax gi musiba bi nag.
Mais moo gën a garaaw.
Parce que nag le faux et le malheur va s'installer bu ngeen waxul.
Maanaam li gën a garaaw, xam nga dañu ni comme ñu ngi wax, te jubuñu. Waaw, bu ñu noppee lu muy jur?
Ah, vraiment.
Yow yaa ngi wax, amoo ko ñu tegu ci yoon bi. Nga ni wax naa ba sonn, kenn gëmul, damay noppi. Mais soo noppee àdduna tukki.
Mu yées.
Kon li war mooy jàllale message bi, ndax loolu la Yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi bi ko Yàlla yónnee daf ko ni wa anzir ashirataka al aqrabin. Da ko ni sa bàjjen yi toog wax ak yow, ni ko sa bàyyi tëx yi bokk ak yow, nga xam ne gëmuñu la, soo waxee mën nañ laa wax wax ju bon. Yàlla ni yonent bi teewul na nga doore wax ji ci ñoom. Waxal ak ñoom, suñu gëmee baax na, bu ñu gëmul baax na, waaye waxal.
Jeex na.
Kon fii ñu toll daal, su ma doon wax mooy liggéey bi. Maa ngi koy ñaan réew mi yëpp, rawati ñiy wax, rawati mbokk suñu kilifa yi ñu amul lu dul ñoom. Message bi mooy nañu wax ak nit ñi, ñu defar jikko yi. Gis nga Imam Assane, feek jikko yi defaruwul, lu ñu mën a tabax duñu ko jëriñoo.
Dëgg la. Du baax, dëgg la.
Gis nga ñu ngi dënmal safar bi. Maanaam nañu jàngat diggante Cheikhul Khadim mi nga xamee ay nattu lañu ko tegoon. Mu metti lool, mu ne lépp lu ñu ma teg, Dinaa ko muñ. Lan moo tax ma di ko muñ? Mooy Yàlla dañu inna Allaha maa sabirin. Kon muñ googu mu muñoon di liggéeyal lislaam, di ci daj lu ne, teewul mu dékku ko ngir muñ ko, ngir xam ne ëllëg ko Yàlla na mu la fay dul liggéey loo.
Naa la ko wax.
Rafetal gi mu rafetaloon lool ak ànd gi mu àndoon nag ñi mu ko seqal. Liggéey yooyu nag tey moom la ñuy séntu tey.
Dëgg la, macha Allah, jërëjëf.
Joxante loxoy xol yi. ànd liggéeyal lislaam.
Macha Allah. Jërëjëf.
Ñu ngi lay ñaanal sunu borom, Yàlla la Yàlla dolli jàppale.
Amiin, amiin yaa rabbi Gaye.
RFM yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Ñaanal di bëgge say waxtaan.
Jërëjëf Gaye.
Di la jotal sa nuyoo, sa ziar, sa soppe, sa sëriñ, sa xarit, Alxaaji Malick Si Maodo.
Sëñ Maodo.
Abdoul Aziz.
Macha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax, sama soppe boobu.
Rafet di ko jëmewaat ci yow.
Jërëjëf Gaye.
Di la jotal nuyoo réew mi yëpp.
Alhamdulilah.
Ak waa Thiès nag yi nga xam ne ñoo ko bokk nag fa tabaaraka.
Jërëjëf imam, kontaan nañ lool. Imam Idrissa Gaye, ñu koy gërëm bu baax, rawatina suñu sang, suñu soppe boobu mu tudd sëñ Maodo Sy Dabakh. Maa ngi gis Kader di daanu ci ginnaaw. Mu ngi ñu jeexale imam Biram Puy, mu baal, mu ngi ci jokko bi, imam.
Waaw, sëñ Assane, naka def?
Imam, baal sànq yëf yi dafa rocci ko woon, xam naa imam dafa defoon ndéegu ji wala.
Ah, du si man de, si yéen.
Ah, très bien, ñu ngi lay gërëm bu baax. Fàttali ni waaw, yaa ngi suñuy naatango yu groupe E-Media, ñu leen di ziar ñoom ñëpp. Xam nga bu ma limee rek damay juum ndax dama fa bari xarit. Te tàmbaleeg ci Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Diop, DJ Boubacar Diallo sa xarit.
Dëgg la.
Yaa Oustaz Taïb Socé, ma koy ziar bu baax. Antoine Diouf, tout le monde. Imam, ñaari kàddu. Benn bi mooy ñu ngi dëgmal 4 septembre incha Allah, màggal gu tedd gi. Sax bu ñu ne màggal ni gàmmu, xel yëpp dem ci suñu mag ñu baax ñi nga xamante ni ma ko waxee souvent, ñoonu daal di sauver ci ak kéefër. Xam nga loolu rek li may wax gars yi, kilifa gi fexe ba nga bokk ci njabootu sang bu tedd bi rek, kooku deseeltoo ko dara. Li ci des yow da ngay góorgóorlu rek am bénéfice, mais xam nga dee ci kéefër, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Valeurs yi, mbind mi, comment faire pour ne pas passer à côté? Parce que mënoo fi bàyyi mbind yu ne amee solo, njàngale yu ne amee solo, wax dëgg Yàlla di wax yeneen, di rajax-rajaxi rek.
Jërëjëf El Hadj Assane, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di nuyu kilifa yi nga xamante ni ñoom ñooy jiitu ci kàddu. Muy sëriñ Maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba ak imam Idrissa, ñoom ñëpp ñu leen ziar, nekk ay kilifa yoo xamante ni ñëpp ràññee nañ ci Sénégal, ci waar bi ñuy bay ci tool bi. Yaa ngi wax lu am solo, yaa ngi wax safar. Xam nga, il faut qu'on fasse la bonne lecture, El Hadj Assane. Xam nga Cheikh Khadim, durant toute sa vie, dafa nekk dund boo xamante ni dund sacrifice la. Boo gisee téere yi nga xamante ni bàyyi nag, nga xamante ni ñun bañ nekkee daara ci daan nab na bi, après nga commencé jàng arab, commencé am loo ci mën. Après yër téere yooyu, nga commencé gis yow sa lacune bi nga am ci arab. Nga rendre compte que moom ban mustawa, c'est-à-dire ban niveau la amoon ci wàllu arab bi muy bind téere yooyu. Am ay yóbbalu ñuy bàyyil. Xoolal Tazawudu Sixaar, nga xamante ne mooy yóbbalu ñi gën a ndaw, am Tazawudu Shubaan, yóbbalu ñi nga xamante ni ñooy waxambaane yi, am Xoqal Buka, nga xamante ni day il pensait aux sahaba, aux compagnons du prophète, mu ne xoqal buka teemaa jooy ñooñu. Nga xool Masalikul Jinaan, léegi la nekk li nga xam ne mooy édifice, mais ouvrage la woon. Nga xool Mawaahibu Naafi' di tagg yonent saa sallam, di tagg extraordinaire pour nit ñi xam ne y a toujours un modèle. Ba pare chaque fois le modèle, la base mooy borom subhaanahu wa taala. Quand il dit bismillahi yan mu luhaay bila menaay, donc bismillahi ci Yàlla yan mu la màggi luhaay sumay may yëpp, suñ ko bàyyi delluwaat borom subhaanahu wa taala lépp. Mais chaque fois il y a son modèle qui est devant lui, le prophète sallam. C'est pourquoi mu jël turam daal di koy limee nii ana xaadimu rasul, parce que le rasul, c'est le prophète. Il dit que je suis le serviteur du prophète. Et maintenant le safar, li ñu ciy jàppaat, le safar, c'est le deuxième mois de l'année, le calendrier musulman yi, parce que dañuy wax ni muharram, safar, rabiul awal. Mais boo déggee safar, nit ñi ni ñu koy waxee mooy comment lui il était, ni mu defee woon ci culture islamique, nga xamante ne même le calendrier islamique doon utilisé. On parle pas de janvier ni de février, on parle de safar qui est le mois bi nga xamante ni moo tombé nag 12 mois yi nga xamante ne sont dans le Coran. Pourquoi ma def introduction boobu? Pour nga am une petite idée. Cheikh Khadim, ban environnement la nekkoon? Un environnement hostile avec le colon qui était là. Un environnement hostile, il y avait pas de xam-xam ni internet, il y avait pas de bibliothèque.
Dëgg la.
Autant Nga xamante ni boo daan yor benn livre sax, da nga benn téere da nga ko daan làq.
Yombul woon.
Tubaab bi daawul nangu sax ngay déplacé benn téere. Mag ñi nun daan def, dañ doon déplacé ñëw ci benn daara wala ëtt, toog fa ay at ngir mokkal téere ba. Bu ñu ñëwee daal koy bindaat. Si jaww jooju la ñu bindoon téere yi ba pare jox jeunes yi li nga xamante ni mooy pour man y a ce qu'on appelle, dafa am déphasage, El Hadj Assane. C'est-à-dire un déphasage. Xam nga ñun doon am ay base, mais base yi il faut mu am connexion avec la base et le sommet. La base mooy yi nga xamante ni ñoo taxoon yu bëri ñu fekk fi. Te benn stabilité ñu fekk fi.
Donc sëriñ si dañ maîtriser woon arabe, jàng ko, xam ko, maîtriser seen diine, jàng ko, moo ko nga xamante ni Sëñ Tuubaa bokkoon na si boo ko doon bëgg, en tout cas yéem rek mooy mokkal alxuraan. Nga xamante ni lu mu am jox la ko. Loolu moo doon base bi tax te mokkal alxuraan mooy base xam-xam. Léegi yooyu nga xamante ni ñoo nekkoon suñu base waa Sénégal, on est en train de le perdre au fur et à mesure. Moo tax nag les conséquences directes moom mooy le comportement actuel du jeune. Parce que boo xoolee Sénégal, ñu ngi ci actuellement 18 120 000. 18 millions nit yi fi yeewoo. Ci 18 millions yi, boo xoolee ce qu'on appelle âge médium, mooy boo doon jël Sénégal nga jàppe que ñaata at la am. Le Sénégal a 19 ans. Donc Sénégal, c'est un Sénégalais qui a 19 ans. Donc imaginez, Assane, toi tu réfléchis en tant que mag. Man je réfléchis en tant que sama âge. Mais est-ce que nous, en tant que ay leaders yi wax wala opinion bi, on réfléchit en tant qu'un Sénégalais qui a 19 ans? Non. Donc parce que jeune bi dam ne actuellement, boo xoolee sa doom bi nekk ci kër gi wala sa rakk bi nekk ci kër gi wala sa jarbaat bi nekk kër gi bi am 19 ans, comment il réfléchit et comment est sa vie? Lan mooy journée am tey bu xëyee? Kenn ki mi ngi ci vacances, mooy ki jàngul. Donc kenn ki mi ngi, moo tax boo xoolee ki nekk ci vacances, gis nga léegi ay concert mooy am, gis nga concert bi amoon, ay lomotif moom mooy am, n'est-ce pas? Ki kenn ki nga xamante ni 19 ans am, waroon am xëy, amul xëy, mooy am noyade, mooy am li nga xamante ni mooy mbëkk mi, ki nga xamante ni voilà.
Mais parce que dafa amul lu leen formaté. Xam nga bu fekkee ni am na luy encadré mbir yi, tout en écoutant ces jeunes là, mais lu ñu la déglu déglu daa am lu la tiim. Wax nañ ko sànq, boo amul kilifa, jinne yi doon say kilifa. Il faut mu am lu gunge nécessairement.
Waaw, mais xam nga.
Nga ami modèle.
Bien sûr, moom laa la moo tax.
Kenn du defar sa bopp.
Voilà, très bien. Donc à qui la faute? Maanaam, c'est-à-dire médecin bi boobu malade bi ñëwulee. Mais wala médecin bi, c'est-à-dire ça mu ngi mel ni nga wax nga xool le rapport entre le médecin et le malade. C'est-à-dire le médecin ne doit jamais critiquer le malade. Parce que le malade, il est malade. Le malade, il est malade. Moom xamul lan moo ko dal. Au contraire, moom li ko dal, fekkente ne xamu ko, loolu mën na ko faat. Médecin bi xam lan mooy maladie, xam lan mooy microbe, lan mooy faj. Moom moo war a créer les conditions pour que ce qu'on appelle le link. Mooy link moom mooy dem vers le malade. Ce n'est plus xaar malade bi ñëw. Moo tax hôpital ku fa ñëw da ngay waaj a dee. Pourquoi? Parce que la lay indi mooy la la mënta ñàkk indi, parce que tu n'as plus le choix de si ce n'est que de venir. Alors l'anticipation moom mooy créer des conditions propices pour que le jeune puisse s'épanouir. Alaaji Assane, nous ne sommes pas seuls dans ce monde. Alaaji Assane, da ngay tukki, man damay tukki. Lan mooy préoccupation yeneen pays? Pourquoi seulement préoccupation africaine yi mooy les jeunes africains rek ñoom ñooy def li nga xamante ni li ëpp ci yenn comportement yi nga xamante ni dëkk yi day xumb, manifestation, taal dëkk yi, nga xamante ni da ngay dem yenn dëkk yi, seen préoccupation mooy dëkk bi nu muy rafetee. Temps yi dem naa ci benn dëkk nga xamante dana créé benn slogan mooy Green Generation, mooy la génération verte. Mooy na fépp verte, na fépp naat, nan delluwaat ci suuf si.
Mais parce que c'est le discours qui n'est pas bon de part et d'autre, hein. Parce que quand oui.
Tu viens de toucher le mot. Mooy c'est-à-dire
C'est le discours qui est exécrable.
Voilà, parce que xale bi amul link. Xam nga ki am 19 ans bu yeewoo day bëgg modèle. Les modèle bi da ngay seetaan. Le modèle mooy li la wër. Le modèle mooy mag mi la wër. Le modèle mooy dëkk bi ni muy doxee. Mais xale bu gisee, mais Alaaji Assane, est-ce que seetlu nga yow yaa ma doom doo ma bàyyi ma fenn. Ça fait 5 ans ci ginnaaw, xale yi daaw ñu woon saaga. Xam nga ñu doon saaga, mag ñu doon saaga. Ñaata yoon nañ doon gis ay saaga mag fii? Ñu koy partagé. Ay kilifa yu mag di saaga seen biir su rawat. Léegi loolu moo dalal xelu xale ñu ah attention.
Dëgg la.
Saaga c'est possible.
Dëgg la.
Li ma la wax Ay kilifa ji saagante yu extraordinaire.
Malheureusement.
Nga xamante ni wala boog ay def ay live, mais live yi xale yi balaa bi ñuy commencé def live, ay mag ñoo doon def ay live.
Oui.
Am ñoo hors du Sénégal na nekkoon di attaquer suñu kilifa yi. Ba régime changé aussi. Te loolu ay xale dafa ñëwoon. Ce sont ces grands-là qui ont motivé, qui ont inspiré aux jeunes en disant que voilà le chemin. Malheureusement, ce n'est pas le bon chemin. Mais
Mais maintenant nag dara weesu la, parce que mbir mi moom oto moom ñaara fi ne: nga tegu ci yoon wi wala nga wàcc yoon wa. Wàcc nga yoon wa, mais nañ góorgóorlu nab nabi ba teguwaat ci yoon wi. Modèle yaa ngi ba tey de, ndax ñu ngi tudd Cheikhul Khadim, Seydi Hadji Malick ak ñeneen ak ñeneen, maam
Voilà. Léegi nag pour man loolu mooy avantage yi comme màggal bu ñëwee nii. C'est-à-dire créer ce qu'on appelle la reconnexion. Delloowaat ñu si téere mag ñi. Par exemple boo jëlee, nañ jël exemple rek Tazawudu Sixaar wala Tazawudu Shubaan. Xam mooy yóbbalu jeunes yi. Jeunes yi mooy comme ñu am 19 ans. Quand sëñ Seydou Khadim il dit yaa marasa shubab, c'est-à-dire il fait appel aux jeunes. Jeunes yëpp lay woo. Day wax ruumu jihaad nafs yaa shubaan. Ruumu mooy na ngeen sàkku jihaad nafs, mooy yéen jeunes yi na ngeen xeexal seen bakkan yi. C'est-à-dire wax na nafsun hawa dunya, mooy sa bakkan bi yow jeune bi, parce que boo xoolee, xoolal jeune yi, Alaaji Asan, boo yeewu ay vidéo lomotif ngay dégg. Nga dem ba Sénégal ñu créé lomotif Sénégal, maanaam xale yu jigéen ñi ak xale yu góor yi ni ñuy jaxasoowee ci seen diggante. Ñu dem ba créé un site internet. Tellement dafa nekkatul scandale, parce que scandale mooy lu tumuranke loo xamante ni du barewoo li nga koy dégg.
Mais quand ça devient routine, du nekk scandale, day nekk habitude. Ñu créé ko site internet. Alors que yow, Cheikh daawoon na wax.
Foofu moom autorité bi moo des rek en toute chose nag, parce que réew mi, tant que xàmmewuñ li politique ak neexal nit ñi ak li autorité, du ñu dem.
Ah, mais yaa
Amul benn réew au monde, c'est-à-dire que ñuy wax yëpp Kigali yoo, États-Unis yoo, naan way ñu ngi ci kanam ak nangam, parce que foofu da nga faa ñemewut a def yenn yi, point barre. Nit bu mu jeex tàkk. Am na loo xamante ni kenn du ko maslaa ak waxtaane ci réew, ñëpp dañ koy wàccoo ak moom mu jeex. Li ci des nag mën nañ ko waxtaane, mais réew moo xam ne amul ay tere ah.
Par exemple, comme c'est vrai, xam nga, par exemple, Cheikh Khadim, quand il parle de l'excellence pour le comportement du jeune, il dit: ihsanukum an ta'budu zil minani ka annakum tarawnahu bil a'yun. C'est-à-dire mu ne l'excellence du comportement du jeune. Ihsanukum an ta'budu zil minani mooy ngeen jaamu borom bi nga xamante ne moom moo sàkk lépp, ba mel na ngeen yéen a ngi koy gis bil a'yuni, de vos propres yeux, c'est-à-dire pensez, n'est-ce pas, à l'être suprême, de telle sorte que yéen du ngeen sañati def bàkkaar. Mu ne jeune bi, yow, très tôt bàyyil xel Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi lay bàyyi xel, ba yow sa dund lépp da nga koy bàyyi xel. Xam nga, jeune ku nu teel a jox benn jikko boobu nga xamante ni lépp loo def nga xamante ni yaa ngi koy sóor bu ëllëgee. Imagine une erreur de jeunesse nga def ko à 18 ans, à 19 ans, mu nar la toon durant toute une vie. Yu bëri nga ñàkk, nga xamante ni am na yenn erreur yoo xam ne boo ko defee tey, difficilement ngay nekk imam. Am na yoo xam boo ko defee, difficilement ngay nekk président. C'est-à-dire am na yoo xamante ni alors moo tax mu ne très tôt bàyyi leen xel, maanaam li ngeen di def tey moo leen di topp suba. Donc pour man, bu ñu jëlaatoon, moo tax ñun si i rajo dañuy jëlaat li nga xamante ne mooy karaamati xapigete, parce que Cheikh dafa waxoon ni moom kéemtaanam moom mooy li mu bindal loxo boppam. Ñun on va revenir sur ses écrits durant les maanaam 10 jours safar, parce que safar comme 18 jours la. Les 10 derniers dañuy def en direct à la rajo. Jëlaat téere yi nga xam moom moo ko bind, par exemple comme Matlaboul Chifa, Sindidi, Mawaahibu, bu jël téere yooyu yëpp, benn bu dañ jël les ce qu'on appelle les grandes lignes, les grandes leçons, pour que jeune bi au moins qu'il soit en face, parce que peut-être déggul arabe, peut-être jàngul, xamul téere bi. Peut-être ñu ne kon ñu on va dañuy bay suñu waar. Mooy Wàcce ko ci benn langue bu mu dégg, moo xam français wala wolof la.
tàqar ñil ko bu baax. Macha Allah.
Attention, kon le modèle est toujours là. Il faut toujours s'inspirer des modèles. Je pense que ñun loolu mooy waa boobu nañ ciy bay, incha Allah.
Macha Allah, très bien, modèle yaa ngi fi vraiment. Birame, ñu ngi lay gërëm di la may nag publicité programme i rajo bi ci RFM bi.
Xam nga ni nag kuy xalam sa jaay, xam yaa gën a xam ne yow.
Xam nga di nga xam ab kajoor kajoor nga ko seqal, mais comme sërëxal nga sa programme, mais vraiment c'est avec un grand plaisir. Ndax boo ma nangulee lii, ma nangul la lale. Comme yéenaa la nga nangul ma interview bi, ma nangul la sërëxal communiqué bi.
Waaw, 14h30 rek ci rajo.
Imam Birame Pouye bu i rajo, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, ak yéen ñi doon ànd ak ñun, mbokk yi ci RFM, di leen dellu di ñaanal jàmm rek du doy, ndax jàmm ci la lépp xaj. Kii di Kader, dëgg Yàlla, fitna dara baaxu ci. Fitna mooy waral nit daw bàyyi dàll ginnaaw. Xam nga nit bu demee ba bàyyi dàllam ginnaaw, kooku sago desatu fa. Boo demee ba xàmmetoo sa doom ak doomu jàmbur, kii jël ëmbam jaar fii, mooy gis nga guerre yi. Waaw, Ukraine tey jii njaboot ya tas nañu, et cetera. Da nga gis ñoo xam ne ils se retrouvent d'un coup ñu da ñu dem Europe, ñii naan sama papa ak ma bàyyi ci dëkk ba. Ku xamul ay rek mooy wax waxi ay. Waaw, ku xamul ay mooy wax waxi ay. Ca waa dëkk ba war na leen am, war nañu am fullay taxaw ne ay moom du fi amee. Li ci des nag mën nañ ko maslaa. Waaw, ay wuti liggéey ak takki jabar ak kërën kërën, yooyu yëpp mbiri àddina la. Waaye jàmm ji nga xam ne moo lal lépp, xoola ku ko bëgg a tas ci réew mi, na nit ñi, waa réew mi am fullay génn ci seen pataaral gi ak jàmburi gi. Politique, aller faire la politique. Sëriñ si nañuy wax nit ñi man ma ne nañu ba jéem leen confiné, bëgg a foog ni sëriñ lii rek la war a yem. Yow bon, ca boo leen soxlaa dem sol sa daal, dem di yor sa discours boo xam ni dara gëmoo ca dara, ay kàcc rek ca tout. Fekki weer di ngeen gis li ma leen wax. Campagne dina tàmbali 2024, ngeen déggati fi discours yoo xam ne, gisati fi kanam yoo xam ne yéen sëriñ si namoon ngeen leen daaw. Waaw, yéen waa campagne bi, waa àll bi, di ngeen gis ay candidat yoo xam ni namoon ngeen leen ci télé bi rek ngeen leen daa gisee. Nit da ngay am fulla, Kader, jaamu Yàlla, bu kenn yàq sa jikko, alal jaru ko. Loo am yow da nga am lu ko suturloo rek. Li ci des yëpp ay gënuñu leen. Ku la ëpp étage, ay oto, xaalis gënu la. Ki la gëni jikko moo la gën. Waaw, 15h30 incha Allah, seen émission Yoon wi, dinañu ànd ak directeur général bu COUD centre universitaire bu Ndakaaru, di maire bu Malicounda, monsieur Maguette Sène. Ñu yendu ak jàmm.